Ya. Nee na boobee mu nekkee Dagana ci guddi yooyu dañ ko doon andil ay xeeti nganale yu baree bari guddeeg bëccëg. Bu dee guddi gi nag moom dañuy yor ay làmp yu leer ànd ak tabi nganale yi, xeeti nganale yi. Ba ko sëñ bi gisee ne lii day baa koy wax, laa mujj bind ci Darul Manaan baa nekkee Touba, muy fa mu bàyyi ko wuy ci tubaab yi ñëw gànnaar, ci Darul Manaan googu ci Touba na nga ko déggee woon ca xew-xew ya. Nee na foofee baa fay bind xasida gi ma tënki walillahi mulku samawati wal ard, waxoon naa jene diftul karima wa ataaba lil qiraa wala azalu kasiraaji fil qura. Nee na ba may wax naa gane naa Yàlla mu tedd mi, mu nganale ma nganale gu teey, te dëkk bu ma nekk daa fay mel ni ab làmp di ko leeral. Neen loolu foofu laa ko binde woon, te lii ngeen gis tey ji ci Dagana moo koy wane. Waaw, looloo koy dëggal. Su ma lammaa wasala topp ba mu àggee nag ila Ndar jëm ci Ndar lay la taxaw ci guddeem googee, nasala wàcc na àll muridi ci taalibe ba a Cheikh Ibra Fall, te mooy Cheikh Ibra Fall, wa makasa te mu sax layaali ay guddi. Nee na bi sëñ bi ñëwee Ndar ca bisu gaaw boobu mu la wax ne la ca la bàyyi ko Dagana, mu 28 fan la bàyyi ko Dagana dugg gaalu géej ñëw Ndar. Nee na ba mu ñëwee Cheikh Ibra Fall la dalal. Am na foofu nag ci Ndar kër Cheikh Ibra Fall ay guddi. Tuma illaa Louga, topp jëm Louga nag. Bi mu nekkee Ndar ay guddi kër Cheikh Ibra Fall dafa bàyyi ko jàll Louga. Ba mu ñëwee Louga itam nasala wàcc na xala Cheikh yi ci sëriñ ba Alxaaji Masamba Soxna, ku ñuy wax Masamba Soxna, bi sëñ bi ñëwee Louga moom la dalal. Wa min hunaalika ci foofee arsala la yebale alxaadimiina way liggéeya ilaa Ceyeen jëm Ceyeen, ay limu ci namm Ceyeen Jolof mooy Ceyeen Jolof. Yebbu noona ñuy sancal la ñeel ko man si lan kër xabla wusooli njëkk ak egseem. Nee na bi sëñ bi ñëwee ba Louga dal foofee ci kër Masamba Soxna la yebal nag ay dongo ñu jiiti ko Ceyeen, bu ñu demee defal ko fa kër balaa agsi. Su ma taqaddama topp mu jiitu ilaa gaañax jëm ci gaañax, wa baata te mu fanaan fil masjidi ci jàkka ja, wa hunaalika te nekk na foofee xabru waliyihim bàmmee lub seen waliyu wa. Nee na bi sëñ bi jógee Louga dafa jaari gaañax, ba mu demee ma nga fanaan ci jàkka ja, jàkka ja ña ngi fa rob seen waliyu, waxul nag tur waliyu wa. Suma ilaa daari Cheikh yi Alxasan Njaay, bu mu ci jógee mu jàll si ci kër Cheikh Asan Njaay, taalibe bu mag la bu siiw la. Xaala yendu na wa baata te mu fanaan, suma xaala topp mu yendu. Ne bi mu ñëwee kër Sëñ Asan Njaay bàyyi ko gaañax, dafa yendu fanaan fa dellu yenduwaat. Du martaxat mu laxas ilaa Kokki jëm Kokki, wa nasala te mu wàcc xala cheikh yi ci sëriñ ba Muhammad Maam, te mooy Muhammad Maam jaddi cheikh naa mi maami sunu sëriñ Muhammad al Bachir. Bi sëñ bi bàyyi ko ci kër Sëñ Asan Njaay dafa jàll si Kokki, ñëwee mu dal ak sëñ Muhammadu Maam mi nga xam ne mooy maami sëñ Basiru.
Tuma ilaa Ndorika, topp jëm ci Ndorika. Daa am nag ku defee ne moom Daaru Ka la ba sax daa bind ca mool ba Daaru Ka, waaye mel na ne booba daal miinuñu woon foofu genn Daaru Ka. Ndorika wala Doriga, te ki ma ko laaj sax moom Ndorika la wax, noonu la foofa tudd.
Ma nga wàcc it xala cheikh yi ci sëriñ ba Madun Sàmba jaddi cheikhina mi maami suñ sëriñ Almurtada.
Kon bi sëñ bi bàyyi ko Kokki dafa jàll si Ndorika wala Doriga dalak sëriñ Madun Sàmba mi nga xam ne mooy maami sunu sëriñ, sëriñ Murtada moom sëriñ Tuuba.
Suma ilaa kër Baasiin, topp mu jàll ci kër Baasiin, mu daal di wàcc xala cheikh yi ci sëriñ ba Muhammad Amina Xumma Jóob. Dafa ñëw kër Baasiin dalak ku ñuy wax Muhammadu Amina Xumma Jóob. Suma ilaa ci yéen nag, topp mu door agsi ci yéen nag fii ayaamin ci ay fan xalaa ila yu di way néew awaa ila rabihi saani ci njëlbeeni rabihi saani. Waxat xasara fekk am na baaxdul abniyati lenn ci ay sanc. Nee na sëñ bi nag gannaaw bi la agsi ci yéen ci Fan yu bariwut foofu mu jaar fenn la fa yeggut, fan yu néew rek mu daal agsi ci yéen. Mu agsi ci yéen nag ci njëlbeeni rakk ji gàmmu la. Fekk boobu taalib yi fi jiit si woon jot nañoo def yenn sanc, mel na jot nañoo def yenn néeg ak ci aju. Fu ma lamma wasala toppam àggee ila daari jëm ci kër ga, awaa ila rabihi thani ci njëlbeen rabihi thani bi mu la wax léegi, xaama xaksashin ci atum xaksas, te mooy 1325 tombeeg 1907 ci atum tubaab. Wanasala te mu wàcc, sàmmaxaa tudde na ko Daaru Rahmaan, Daaru Rahmaan. Bi sëñ bi ñëwee ci yéen ci dat bi mu la wax, mooy ci njëlbeeni rakk ji gàmm ci at mii mu la wax, naka mu wàcc daal tuddee foofa Daaru Rahmaan. Wa makasa te mu sax wa ahwaaluhoo te ay mbiram, wa siiratuhoo aku doxalinam mustaqimatun aji jub la, tas daaru danañu dolliku kulla waqtin ci bépp waxtu waxin ak sépp saa, ila ahadil jumaada yey ni wala nga ne ila ihdal jumaada yey ni ba ca kenn ci yaari jumaada yi, min xaami zak sachin ci atum zaksas. Zaksas mooy 1327 tombeek 1909 ci ati tubaab yi. Banaa mu sanc nag daaral quddus ci daaral quddus, xarbiyal qaryati ci sowu dëkk ba, bi miilin ci ab miil aw doona woo mbaa lu ko yees. Miil waxoon na ne ci tolloo lay mat na kilomètre genn wàll, mbaa mu ëpp ko tuuti mbaa mu jege ko ci tolloo lay. Nee na daa nekk foofu Daaru Raxmaan ca sanc boobee, nekk fa nekk fa, Yàlla di jëmale mbiram kanam rek, di gën di baax di gën di jub moo ñam fa nekkal, bañ agsi ci kenn ci yaari jumaada yi. Dafa am jumaadal ula am jumaada saniya. Kenn ci ñoom ñaar nag ci atum Zaksas, maanaam 1327 tombeeg 1909 la sëñ bi sanc boobee ci Ceyeen ba ñu tudde Daarul Xuddus. Digganteem ak fa mu njëkkoon, fa mu njëkk a nekk mu Daaru Raxmaan, soriwuñ daanaka benn kilomètre genn wàll jëm noonu rek lay tollool.
Foo dégg rek yaari jumaada yi, xamal ne jumaadal ula mooy rakkaati gàmmu, jumaada thaniya moo di maamu koor.
Wa makasate mu sax walaat al bu laaj xan xaalihi walis mbiram. Waaw, nee na ba mu nekkee foofu itam nag ni ko Yàlla dimbalee rek mbiram moom mëtta laaj, kenn mën laa wax na ko Yàlla tollul ci réyaay. Foofu moom kama axbartuka na ma la xibaara rek la fii kulli mawtinin ci bépp béréb, ba li fi nekk nag kaana nekkoon na sax assuré di ëpp. Nee na mën naan daal fu mën di nekk rek naa la waxe woon mbiram noonu lay jëmee kaw. Waaye nee na sax mën nga ne bi mu nekkee fii ci yéen moom dafa gën a jëm kaw, mbiram gën a dolli ko. Ilaa yawmil jumuhati ba ca bis bu àjjuma ba, attaani bi aji ñaareel, baadal xishrina ci gannaaw 20 min muharrami xaami lasashin ci tam xaritu xaami lasas, te lasas mooy 1330 ci gàddaay gi tombeeg 1912. Kon sëñ ba mu ñëwee ci yéen dat bi ma la wax mooy 1325, fa la nekk ba weeru tam xaritu 1330 tombeeg bisu àjjuma, tombeeg ci weeru 22. Foofu nag fi la wëlbatigoo nag moom sëñ bi wut ci njaareem nag, bàyyi ko ci yéen nag ñëw njaareem, loolu lay bëgg a nettali. Wa fi sha'baani zaksashin ci baraxlu zaksas, te mooy 1327 tombeeg 1909, aw ramadaanihi wala weeru kooram, wulida la jureef cheikhuna sunu sëriñ Abdullahi Ibnu cheikh mi doomi sëriñ bi. Wa balaxani jot na ma ne anna cheikha naka sëriñ bi kataba bindoon na Abdallahi Abdallahi fi waraqatin ci aw kayit, wa arsalaha te mu yónnee ko ilaa muridihi jëm ca taalibeem ba a cheikhi Muxtaar Bintaloo xaali cheikhina mi nijaayu sunu sëriñ Muhammad al Mustafa, wa amarahu te mu digal ko bi tasmiyati ci ak tuddam, fa sammaahu te mu tudde ko kama kataba na mbindewoon moom sëñ bi. Wala xamat waaye mbooloo mi nag muy Sàmba Surabani si yedd xoona xoo dañ koy wooye al aana léegi bi Abdul Xasiisi bi Abdul Aziz ci Abdul Aziz. Wala adri duma xam nag min ay na lahum ana fuñ ko jële.
Ndaxam waaw, allahu Yàlla huwa moom alxasiisu moo di alxasiis. Daa wax ne ci weeru baraxlu Zaksas te mooy 1327 tolloog 1909 ca la amee
Ku gane àdduna ci waa kër sëriñ bi, sëñ bi daal di bind ci kayit Abdullahi, wax sëñ Muxtaar Binta Lo mu tudde ko Abdullahi. Sëñ Muxtaar Binta tudde ko Abdullahi ni ko ko sëñ bi digale. Mu ne nag gis na niti kese yi Sàmba Surabali si ñu koy wooye Abdul Aziz. Xamul nag ñoom fu ñu jëlee Abdul Aziz ji, ndaxam sax Allahu moom mooy Al Aziz, waaye nag daal sëñ bi moom Abdullahi la joxe woon ndigal, te it moom lañ tudde sëriñ boobule.
Kon nag loolu mooy bi sëñ bi bàyyi ko gànnaar ñëw ca yoon Jolof. Nu fàttaliku ne ma nga bàyyi ko woon gànnaar guddi gàmmu, bu dee ci gàddaay gi mu tolloog 1325 muy xak sos, bu dee ci atum tubaab mi mu tombeek 25 avril 1907. Waaye nag mën nga ne bañ ca tegee ayu bés la sëñ bi bàyyi ko foofa, ndax date bi ñu la wax la sëñ bi taalif ne ci la Cheikh Ibra Fall ñëw wax sëriñ bi ne ko gouvernement bi may na ko mu delluwaat Sénégal. Xam ne bis bi Cheikh Ibra Fall ñëwee te muy ajuma, sëñ bi toogaat na fa ba ajuma ja dellu si, doon tàggoo nag ngir mën a waaj dellu. Am na fu ñu waxoon gaañar nag day xaw a nuru gaañaar, te nee nañu moom lañ miine gaaya, kon ñu xoolaat ko ba xam day gaañar wala day gaañaar. Sëñ bi nag bi muy agsi Ceyeen Jolof, ndax ba mu bàyyi ko foofee ca gànnaar jaar fa mu jaar, fekk mi ngi jëm si woon Ceyeen Jolof. Ceyeen Jolof nag ma nga fa agsi ci njëlbeenu weeru rakki gàmmu wa ci at mi nga waxan léegi 1325 bu dee ci gàddaay gi, 1907 bu dee ci atum tubaab mi.
Faslun li ab dog la fii xorooji ci ak génnam min Jolof bàyyi ko Jolof ilaa Njaareem jëm Njaareem. Maanaam bi sëñ bi bàyyi ko ci yéen ci Jolof nag dem Njaareem nag moom lay bëgg a dugg. Summa fii saxari yawmi sabti, topp ci njëlug bisub gaaw ak taalisi bi aj ñetteel ba adal xishrina ci gannaaw 20 min muharrami lasashin ci tam xaritu lasas. Lasas mooy 1330 bu dee ci hijri gàddaay gi, mu tombeek 1912 bu dee ci atum tubaab yi. Xaraja génn moom sëriñ bi ilaa Jurbel jëm Jurbel, am na ñuy bind ilaa Njaareem. Wasalaati mu julli asuba suba baax da xataxi am yaalin ci gannaaw dog ay miil, man gannaaw bu mu doxee ay kilomètre. Woo baarte mu fanaan duuna Tuuba ci fu yées Tuuba. Nee na nag weer tam xarit woowee nga xam ne bu dee ci gàddaay gi mi ngi tombeek 1330, mu tombeek bisub gaaw di 23 ci la sëñ bi jëloo foofee ci ciyeen gam nekkan wuti nag Njaareem. Nee na nag dafa jëlu nga xam ne dox ne kilomètre door a julli suba.
Guddi ga ca topp nag war a nekk guddi dibéer. Sëñ bi daa ñëw ba mel ne ku jege Touba waaye agsiwul Touba, daal di fanaan foofa. Waxul nag béréb ba, waaye moom daal agsiwul Touba ci guddi dibéer googu. Fam fanaan moom du Touba, agsiwul Touba. Guddi ga ca topp nag moom lay wax ne muy guddi altine, moom la sëñ bi ñëw fanaan ak sëñ Abdourahman Lo.
Wa fii laylat isnayni ci guddi altine ga nag baata la fanaan fii Touba daaril xalimil xabiiri ci Touba ndaam. Daarul xalimil xabiir mooy fi ñuy wax ndaam fii mu nekk, inda Cheikh Abdourahman Lo, sëñ Abdourahman Lo, muridihi kay ab taalibeem, al muqri kay aji jàngale, al muhaffizi kay aji mokkal loo li abnaahi ñeel doom yi al kibaar yi doy mage. Maanaam dibéer ji bañ ko yendoo ba ci guddi ga di guddi altine la sëñ bi ñu agsi ndaam, daal di fanaan fa sëñ Abdourahman Lo, moom mi nga xam ne ab taalibeem la te ñu bari ci doom yu mag yi moo leen jàngal alxuraan ba ñu mokkal. Suma asbaxa topp mu xëy ilaa Jurbel jëm Jurbel.
Wa baata te mu fanaane laylata tulaasaay ci guddik talaata ga assaadisi jadi
Aji juróom-benneel ba andal xishrina ci gannaaw 20 fii xaa ca Jurbel te mooy Njaareem. Bi sëñ bi fanaanee foofee ca Ndaam fa sëñ Abdourahmaan Loo guddi altine, dafa xëy ci bisub altine ji daldi wuti Njaareem. Ci guddi ga nag la àgg Njaareem, xam ne kon guddi talaata googee moom la njëkk a fanaan Njaareem. Talaata jooja nag moo tombeek 26 ca weeru tamxarit wa. Kon nekkuk sëriñ bi Njaareem mi ngi tàmbalee ci guddi talaata goo xam ne talaata ja moo tombeek 26 ci weeru tamxarit wa, dat bi ñu la waxoon léegi muy 1330 ci gàddaay gi, 1912 ci wàññib tubaab yi. Tuma lamma wasala topp bam àggee ilaa Njaareem jëm Njaareem, ansaloo wàcc nañu ko awalan ci njëlbeen fii buqatin ci ab pàkk xurbal xaakimi saxiiri fa wetu commandant de cercle ba. Al xaakim as saxiir mooy àttekat bu ndaw, waaye commandant de cercle lañ koy wax. Maanaam bu agsee Njaareem, pàkk bañ ko wàcce woon daa dend ak fa commandant cercle ba nekk. Wa xaakimul ahli te chef de village ba isaak ba loolee mu jaawirun aji dëkkaaleel la ko ñeel ko. Ba tey nee na chef de village bi itam booba soriwu ko woon foofu. Kon fañ ko wàcce daal léegi day ca wetu commandant de cercle bi, ba tey chef de village ba sës foofa ci soriwu fa. Watilkal buqxatu boobu le pàkk xiya moom allati mooy ba nga xam ne buniya tabaxeef na fiihaa ca moom al madrasatu école ba al kubra ba gën a rëy, al faransawiyatu bay ko jug France. Bu dee suñu waxin wi léegi du aajo waaw, mën nga ne al faransiyatu rek, sharqiyal qaryati ci penku dëkk ba. Nee na pàkk boobu ñu wàcce woon sëñ bi kat gannaaw bi fa lañ tabax école tubaab bu rëy boobu, école tubaab bu rëy bi foofu lañ ko tabax léegi. Waxi la waxees na ne fii safari la sasin ci dikkiw la sas te mooy bee tubaab 1912 wuli daal la jureef cheikhuna sunu sëriñ Ibrahimu Ibrahim ibnu cheikh mi doomi sëriñ bi. Am nañu ne weeri diggu la sasin la Cheikh Ibrahim Mbacke moom sëriñ Tuuba gane àdduna. Suma fi rabihil awal topp ci weeru gàmmu xaama alsasin ci atum alsas mooy 1331 war a tombeek 1913 intaqala la toxu moom sëñ bi ilaa qasri yi jëm ca sancam ba fawqa talli ci kaw tund wa baax dama sharax ci gannaaw ba mu tàmbalee fii binaa yi ci sancam fi shahri ca weer wa ëllësi wa nga xam ne xabla nekk na ci ak njëkkam. Waaw, nee na ci weeru gàmmu wi ci bañ demee ba ci atum 1331 ci weeru gàmmu wa la sëñ bi dem ci sancam bee ca tund wa, fekk weer wa njëkkanu weeru gàmmu wi kon te kon woowu mooy safar, ca lañ ko doon ca lañ tàmbali woon sanc bi ci boppam, waaye ba mu fay ñëw nag moo tombeek weeru gàmmu wi ci at moomu le. Xaasa lii nag fi awal yawmin ci aj njëkk bis minhu ci weer woowu aw saanin mbaa ab ñaareel aw nax yu wala mel ni moom wa samaahu te mu tudde ko almubaarakata. Daa wax ne nag bam ne sëñ bi ñëw na ci sanc bi foofee ci tund wa ci weeru gàmmu, nee na benn muy bis bu njëkk ci weeru gàmmu wa mbaa bisub ñaareel ba mbaa lu demee noonu, waaye sori bu daan jël benn weer wa moom. Foofu la sëñ bi tudde nag almubaarakata, mel ni albuqaa almubaaraka. Wa fi saalisi wal xishrina min shawwali balsasin ci koritewu balsas te mooy 1332 ci gàddaay gi, bu dee ci atum tubaab muy 1913 wuli da la jureef li cheikh yi ñeel sëriñ bi cheikhuna sunu sëriñ Abdul Ahad.
Nee na sëriñ Abdul Ahad mi ngi gane àdduna 23 fan
ci weeru korite ci at moomule muy 1332 bu dee ci gàddaay gi, 1913 bu dee ci atum tubaab. Sëñ Abdul Ahad nag moo doon ñetteelu xalifab sëñ Tuuba. Xalifaam maanaam xilaafaam mi ngi tàmbalee ci 1968 te mooy at mi fi sëñ Fàllu génne àdduna ba ci 1989 moom itam la génn àdduna wuy ji. Wa fi muharrami xaami jalsasin ci tam xaritu atum jalsas te mooy 1333 ci gàddaay gi tolloog 1914 ci miladiya wuli dala jureef cheikhuna sunu sëriñ Abdul Qadir laylatal jumaat ci guddi àjjuma min hu ci moom. Waaw, nee na ci tam xaritu 1333 ci gàddaay gi tombeeg 1914 Ci tam xarit wa te muy guddi àjjuma boole ci la sëñ Abdul Xaadir moom sëriñ bi gane àdduna.
Sëriñ Abdul Xaadir moo topp ci sëñ Abdul Ahad doon xalifa sëñ Tuubaa boobu ñeenteel. Moom nag ak xilaafaam taxu ko yàgg, mi ngi tàmbalee ci 1989, mu génn àdduna ci 1990. Lu yàgg di la. Ñoom ñëpp yàlla na Yàlla dolli leen ngërëm ak leer.
Wa fi raabihi xachar dil xiida, ci 14eelu weeru diggu tabaski, xaama jalsasin, ci atum jalsas, te ba tey rek mooy 1333 dëppoog 1914, wulida la juree fi Cheikhuna sunu sëriñ Saalihun, te mooy sëñ Saalihu. Kon sëñ Abdu Xaadir ak sëñ Saalihu ñoo bokk meen at. Lañu wutee mooy sëñ Abdu Xaadir day ci at tam xarit wa, sëñ Saalihu moom dem ba ca diggu tabaski ba nga xam ne at maa ngi bëgg a dee. Ba diggu amee 14 fan nag ci la sëñ Saalihu kon gane àdduna ci at moom rek. Wa fil xaamisi, ci ab juróomeel, min ramadaani halsashin, ci tam xaritu halsas. Halsas mooy 1335 tombeek 1916, wuli dala jureef Cheikhuna suñu sëriñ Shuhaybu Mbàkke, shaqiiqu Cheikh Abdul Ahad, mi bokk ak ndey ak baay Cheikh Abdul Ahad. Ah, nee na ci weeru koor wa ci atum halsas muy 1335 dëppook 1916 la sëñ Shuhaybu àdduna. Moom nag moo ak sëñ Abdul Ahad ñoo bokk waajur wu jigéen ba tey niñ bokkee sëriñ bi. Wa fii dil hijjati, ci weeru tabaski, xaama halsasin, ci atum halsas, kon at mi mel ni mee rek, wulida la jureef Cheikhuna suñu sëriñ Abdou Samadi, Abdou Samad. Sëñ Abdou Samad dafa génn àdduna ci bu yàgg, waaye mook sëñ Suhaybu ñoo bokk menn at. Sëñ Suhaybu dee ci weeru Ramadan wa, sëñ Abdou Samad doon ci weeru tabaski wa. Taxul nag moom mu wax lim ba ci tabaski wa ñaata fan la ca. Sëñ Suhaybu moom nee woon 5 fan la ci Ramadan moom.
Wa fi rabihi thani, ci rabihu thani, te mooy rakki gàmmu, xaama jamsasin, ci atum jamsas, te mooy 1343 ci gàddaay gi, tolloog 1924 wala 1925, walida la jureef cheikhuna sunu sëriñ Muhammad al Murtada. Muhammad al Murtada, nee na sëñ Murtada moom mi ngi gane àdduna ci rakki gàmmu, waaye waxul nag dat ba. At mi nag mooy 1343 bu dee ci gàddaay gi, 1924 wala 25 bu dee ci atum tubaab. Dat yi ñu joxe fii nag di ko joxe ci dat bi ci gàddaay gi, di ko joxe ci dat bi ci atum tubaab mi. Dat bi ci gàddaay gi sëñ bi doon taalif moo koy wóorlu ba mu wóor ko. Dat bi ci des nag moom li ci ëpp tolloole lay doon, ndax bu ñu xësee xam dat bële dañ koy daal tolloole bële. Mën naa dëppoonteeg nag ka xam la mu xam, mën naa mujj yow moom tuuti mbaa yooyu, waaye ñu jàppe ko noonu rek, xëy na nag du war a soree incha allah.
Wa assasa fond na moom sëriñ bi almasjida jàkka ja aljaamiha jay juma xaama hal sachin, ci atum hal sas. Hal sas waxam nañ ko mooy 1335 dëppoo 1916. Ci at moomu la sëñ bi sos, noonu la sëñ bi tàmbali jumaay njaareem, xattan ci rëdd bi rijlihi ci tànkam ba al mubaarakati bari buñ barkeel, laylat ahad, ci guddi dibéer, shahra rabihi thani, ci weeru rakk ji gàmmu. Nasiitu fàtte naa fii kam yow min ci ñaata fan minhu ci moom. Waaw, nee na xam naa ne weeru moom weeru rakk ji gàmmu la woon, guddi ga itam guddi dibéer la woon, waaye fàtte naa nag ñaata fan la tombeloon ci weer wa. Bi ko sëñ bi tàmbali nag moom ci bopp moo rëdd ak tànkam, tànkam la njëkk a rëddee jumaa ji. Wastuxila te soxla woof bi xafril asaasi ci gas fondation bi. Nee ñu daal ba sëñ bi rëddee tànkam ñu daal tàmbali gas bi nag léegi. Xam gas moom da xaw a yàgg léeg-léeg. Wa fi saabi, ci ab juróom-ñaareel, wala xisriin ak 20 min jumaada thaniya, ci jumaada thaniya, xaama wal sachin, ci atum wal sas, mooy 1336 tombeek 1917 ci miladiya, maa ci atum tubaab. Wa kaana fekk na mu nekkoon yow man isneen di bisu altine, daxwatan ci aw yoor yoor nag, upp tuddi àll tàmbalee fil binaay ci tabax gi.
At ma sëñ bi di tàngam daal ma ca topp rek bañ demee ba ca jumaada saniya ba am ca 27. Waaw, boobu la sëñ bi nag tàmbali tabaxuk jëmmi jumaa ji. Bis boobu sax bisu altine la tombeeloon. Boobu itam ci yoor yoor la sëñ bi ñëw nag def lii mu lay bëgg a wax. Nazala wàcc na fii xufratil xubbati ci paxum xubba ba. Wa Cheikhu Muxtaar Bintaloo te sëñ Muxtaar Bintaloo bi jaani bi nekk na ci wetam. Wa bi yadihi te nekk na ci loxoom moom sëñ Muxtaar Binta inaa ut tiini ndabal ciment ba. Tiin mooy firi ban waaye xëy na ciment lañ ci jublu. Waa axasa te jël cheikhu sëriñ bi alatal binaa yi jumtukaayu tabax ga almaalaja te moom la ñuy wax turel. Wa axasa te mu jël mina tiini ca ciment ba wa basmal te mu wax bismillahi wa daraba te mu teg. Suma axasa topp mu jël xajaran aw doj wa wadaxahu te mu teg ko xala tiini ca kaw ciment ba. Suma axasa topp mu jël almi wala pikk ba wa basmal te mu wax bismillahi wa daraba te mu dóor xalal xajara ci kaw doj wa. Suma talaa topp mu jàng nag wa id yarfa'u ibrahimu alxawaahida min albayti wa ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Nee na sëriñ bi daa wàcc ca pax ma ñu gasal xubba ba, fekk sëñ Muxtaar Bintaloo mi ngi ci wetam yore ndab li nga xam ne moo def ciment bi. Sëñ bi ci loxoom moo jël turel ba tibb ca ciment ba daldi wax bismillahi teg loolee mu tibboon ca suuf mooy fa mu ko war a teg, daldi jël aw doj teg ko ca kaw loolee mu njëkk a teg ca suuf ci ciment, dafa jël doj wa teg ca kaw, daldi jël pikk ba wax bismillahi daldi dóor ca kaw doj woowee. Bu fekkee ne mool am na xëy na kon doj yu wax mool lay doon. Sëñ bi daal jàng nag laay bi wax ne wa id yarfahu fàttalikul ba muy yëkkati ibrahimu ibrahim alxawaaxida kenn ya minal bayti ca kaaba ga wa ismaaxilu ak doomam bi tudd ismaaxil. Dañuy wax ñoom ñaar naa mbaa boog ibrahim di wax naa rabbana yow sunu boroom taqabbal yàlla na nga nangu min naa ci nun innaka naka yow anta yow as-samiixu yaa aji dégg ja alxalimu ja aji xam. Ne sëñ bi daa daal jàng laaye boobu ba ci innaka anta samiul alim. Su ma tanaxaa topp mu dandutu xan maxallihi walis bérébam ba wa sallaate mu julli rakxatay ni ñaari rakka wa daxaate mu ñaan falhamdulillah. Sëñ bi dafa daal topp ca wet ga tuuti rek julli ñaari rakka ñaan alhamdulillah.
Kon bu nu nee sëñ baa ngi sos jumaay njaareem ci atum hël sas 1335, bu dee ci tubaab yi mel na des na ko tollooleeg 1917 wala 1916. Bu ñu nee 27 ci weeru jumaada thaniya ci atum wal sas maanaam 1336, kon muy at ma topp ca mooma rek ca lañ tàmbalee gas fondation bi. Ba tey bu dee datub tubaab bi des na ko tollooleeg 9 avril 1918.
Wa tàmm temat albinaaw tabax ga fii tisati awaamin juróom ci juróom-ñeenti at fii xadrati cheikh ji teewaayu sëriñ bi. Wa salaati mu jullee fii ci moom salaatul xiidayni julli yaari xiid yi maratayni yaari yoon yaqinan ci lu wóor. Wa ashuk dana sikki sàkk fi saalis ci ñetteel ji wala yuqim waaye taxawalut fii ci moom aljumuhata julli jumaa. Nee na bañ ko tàmbalee tabax ak ba mu àggee moom mat na juróom-ñeenti at. Bi muy àgg itam sëñ baa ngi fi. Sëñ bi moom nee na xam naa ne julli na ci julli yaari xiid yi korite tabaski moom yaari yoon yi moom wóor na ma, ñetteel bi kay lay sikki sàkka. Àjjuma nag moom mosu ko cee julli benn yoon. Xaala wax na Cheikhu Mbàkke Buso, sëñ Mbàkke Buso ne li ànd ngir naka sëriñ bi lam yéen yu mësta yéene iqaamatan sax xattu mukk. Sëñ Mbàkke Buso ne li tee sëriñ bi jullee jumaa ci jumaa jooju ci njaareem mooy mosu faa yéene sax benn yoon, dafa jàppe woon boppam musaafir rek. Wa awalu man aji jëkki koo xam ne aqaama taxawal na fii ci moom al jumuhata julli jumaa axoohu mooy mbokkam ma a Cheikhu Ibrahim Fati bi mu waafaqati cheikh yi ci dëppoonteeg sëriñ bi Mbàkke Buso wa abnaay cheikh ak doomi sëriñ bi wa kibaari ahlil xadrati ak kilifa yi ñooñ béréb bu tedd boobee. Li annahum ngir naka ñoom kullan boole seen xalaa niyati iqaamati nekkoon nañ ci yéene sax. Nee na ka fa njëkk a julli julli jumaa daal mooy maam Ceerno Ibra Faati daal, gannaaw bam ci amee déggoo ak sëñ Mbàkke Buso ak waa kër sëñ bi ñu di ay doomam ak magi dongo yi magi taalibe yi, daa fekk ñoom ñëpp ñoom ñu yéene faa sax te kon jumaa lañu tàmbalee julli jumaa ci jumaay njaareem jooju le.
Waxat kaana nekkoon acheikhu sëriñ bi amara di digal kibaaral ashaabi way maggi dongo yi ay yebunoo ñu sanc xanaa ko foofee, wa yeskuna te ñu dëkk ma, wa yeskunoo te ñu dëkk ma xoo ànd ak moom, wa yetrukoo te ñuy bàyyi ak.